ولو كنتم في بروج مشيدة. من كل شيطان رجيم وحفظا من كل شيطان مارد. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Yow la kan?
Man Mouhamed.
Mouhamed.
Waaw.
Looy onk? Xam nga yow naa fekk nga. Naa fekk nga. Looy def ci xale bu jigéen bi?
Sama biir bi.
Loo ciy def? Loo ciy def? Loo def ci biir bi? يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء. واعف عنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Mbokk yi, gannaaw ba ma delloo nuyu leen ba pare rek, dañoo dellu si rek indiwaat yeneen i leeral. Gis ngeen ko niñ ko gisee léegi rek, li fi jot a jaar ak li fi xew, muy firndelaat rek li Alquranul Karim mën a def. Serigne Jibril moom, xam naa tey li ma koy laaj rek, wala ma bàyyi la nga nuyoowaat rek ba pare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokk julli ñëpp, ku ci nekk ci ñoom si tur ak sa sant. Di la nuyu bu baax a baax, soxna si bu baax Fatima.
Li ma laaj bi ma la bëgg a laaj muy lu yéeme li ñu gis nii rek. Gis nañ li nga ni nga ko doon moccee ak wàllu alquran, liñ ci wax rek alquran moom comme bàyyiwul lenn. Comme la fois passée gisoon nañ bi nga doon mocc ak et tout, waaye tey dafa mel ni am na leneen lu bees, ndax bee passé mel na ni tey daal dafa mel ni yaa ngi wax ak rab bi, bi nga ko nee yow la kan, mu tontu la. Yoon bee passé mel na ni rab bi wax na, mais bëriwul daal ba mu génn, Yàlla def ci saafara mu génn daal. Mais tey mel na ni rab bi da nga ko laaj ak di ko mel ni ku koy nappaale ci biir pour mu bàyyi xale bi. Loolu nan ndax mën nga ci indil ay leeral?
Waaw soxna Fatima, comme ni ko Yàlla waxee rek, faqaatilu awliyaa shaytaan inna kayda shaytaan kaana daifa. Shayatin yi dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo daif, ñu ragal lañ, amuñ benn kàttan. Te nañ xam ne ni ñu leen ragalee ñoom, ñun doomu aadama plus que loolu la ñuy ragalee ñun. Ñoom ñàkk am kàttan, ñàkk am doole moo tax ñoom ñu ñaan Yàlla doon loo xamante ne dafa invisible. Boo xoolee bu njëkk jinne yi, doomu aadama dañ leen doon jàpp, di leen dugal ci ay baraad, di leen bu mu xataal, di leen sonal. Ñu ñaan Yàlla ñu doon ñoo xamante ñuy la ñuy invisible la daan. Bon, boo gisee tey jii soxna si comme loolu noonu affaire dina manifesté woo, dama ko laaj mu ne Mouhamed la tudd. Te shayatin bi man xam naa ne naafeq la, parce que nu ma ko laajee noonu, mu seytaan amul droit nekk ci yaram doomu aadama di continuer di nekk ci moom wala mu koy sonal. Te boo xoolee nee na lekk bu mu lekk depuis mu nekkee xale la lekk, lekk boobu mooy liggéey bi. Mooy comme li may wax rek, ñun ñi nga xamante ñoom ñooy ñun ñooy faj, ñun la tamit ñoom ñun la suñu biir tamit ñun ñooy defaat lu bon. Xam ndax dégg nga fu may waxee? Dañ naan tey ji ay sëriñ lañ, dañuy jàppale askan bi, Yàlla lañ fi nekkal. Ba pare nit ñëw ne carrément diw dama bëgg nga liggéeyal ma diw, mu def liggéey boobu pour kooku lekk mun a am ay jafe-jafe. Kii nii da doon koo xamante ni xale bu ndaw la, mu ngi toog ci buntu àddunaam, amagul jëkkër, amagul dara. Boo xoolee ñu dafa ko liggéey boo xamante depuis mu nekkee xale, mais gis nga bu mu demee bay dugg ci buntu àddunaam ci la commencé manifesté wu ci moom. Lan moo tax mu manifesté wu ci moom? Parce que danaan actuellement nii ñëpp a koy soxla, jëkkër da koy soxla, buntu xéewal yaa ngi commencé ubbeeku. Léegi ci la seytaan bi commencé di manifesté wu. Nga gis ni seytaan da doon koo xamante amul xëy amul gont, te toujours moom ci doxalinam day jël temps ci lépp. Parce que seytaan Yàlla may na ko moom day gudd fan, mais doomu aadama amaan na moom du gudd fan, yéen gudd fan yi. Mais toujours ñoom dañ doon ñoo xamante ni suñu adversaire lañ, suñu noonu lañ. Te Iblis Yàlla waxoon nañu loolu. Comme que ñoom suñu noonu lañ, dañu war a moytu ci lu bëri, ci côté lekk ak ci côté lépp. Moo tax waruñoo sàggan parfois ci lépp lu ñuy lekk ñu commencé que ci turu Yàlla mooy bismillah. Aussi tamit ndab waruñ koo teg te kenn ubbu ko, boo ko ubbul seytaan yaa ñuy jege te dañ ci sànni ay njabar. Moo tax même bu fekkee lekkoo ko wala benn genre verre ndox la moo xam jus la ak lu mu munti doon, da nga ci war teg benn bant bu fekkee lekkoo ko. Moo tax environnement jullit, jullit dafa war a xam ne ñuy dundee. Alquran, ñun doomu aadama yi bu ñu waxee alquran nii foog ñu firi ñu ko, ñu soog a xam carrément li alquran wax. Mais ñoom jinne Yàlla dana may vision boo xamante ni boo waxee alquran Yàlla dana may da leen woon image yi. Bu fekkee wax nga safara dañuy gis image safara, moo tax ñuy yuuxu parfois. Te aussi aaya bu nekk ak ci lu muy dox. Te gis nga moom boo xoolee neen depuis suba ba léegi mënul lekk, mënul def dara, biir baa ngi gonflé presque. Ñoom ci la ñu toog. Pourquoi ñu ciy toog? Da ngay xool ñaata jigéen tey jii ñoo taxaw mënuñoo ëmb, ñaata jigéen ñoo toog tey jii ñu am problème règle, ñaata façon fibrome ngay dégg, ñaata façon cancer ngay dégg, ay façon feebar yu bizarre yu yooyu dégg yu ci bëri. Nga dem hôpital tey jii ñu ne la carrément gisuma ko, fekk seytaan moo koy def.
Kon daal mën nañ jàpp ne képp ku rab jàpp, muy jinne ak nu mu mënti manifesté woo, yow baat yi ngay jàng di baatu Alquranul Karim mën na koo wàcce ak jinne bu mu ci mënta doon daal ba mu génn ci nit ki.
Waaw soxna Fatima, comme ni ko Alquran waxee, maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Alquran bàyyiwul dara te lépp shifa la. Boo dimbali ko Yàlla, Yàlla dimbali la. Lii nii déggoo fi benn jat te gis nga ba mu ne carrément dindi leen lépp loo xam ne lu ngeen defoon ci biir biir bi. Gis nga lu mu lekkoon yëpp ci lu bon da ko doon wàcc, mooy tooke yi. Bi nga gisee bi mu paree noonu, maa ngi koy laaj biir loo ci yëg, mu ne léegi peer na, yëgatu ci dara. Kon bu ma ne ko carrément loo yëg léegi, mu ne commencé naa xiif, may naa ko ndox, naan na. Actuellement ni ñoo ngi koy defal xijaama pour dindi yéen tooke yi nga xamante ni biir deret bi lañ nekkoon.
Cheikh bi, beneen laaj bi ma la bëgg laaj rek muy gis nañ ko mooy soxna si rab bi ak ni mu ko duggee, ni mu ko jàppee, dégg nga ni mu ko doon junjee, ni mu ko doon waxee rek ne ci lekk lañ ko def mu dugg ci, comme ni nga ko expliqué tamit. Liggéey ñu def mën nañ ko def ci lekk ba mu jàpp la, mais xam nga liggéey dafa bëri façon. À part def ci lekk boobu noonu, ban beneen façon lañ ko mën a defee ba boole kook rab dugal ko mu jàpp la ba sonal la?
Waaw, façon njabar yi bëri na lool. Bu ñu ko doon wax fii ak suba du tax mu jeex. Am na njabar yoo xamante ni korte la. Korte mooy ma sàmm moo ngi Paris, man damay nekk fii, envoyé ko korte. Am na beneen boo xamante ni ma sàmm moo ngi Paris, man maa ngi fii, ma sàmm boobu léegi tukki na, bañ na ñëw, dama koy wootal, bu ñëwul day dof wala mu dee. Am na façon njabar boo xamante ni dañuy tibb tamit sa tànk. Am na façon njabar boo xam dañuy dagg dara sa yére. Am yoo xam sa karaw la ñu soxla. Am na façon njabar yoo xamante ni aussi parfois dañ lay daaj ci miir. Am na façon njabar boo xamante nit ki da ngay def ci xaalis, bu fekkee jigéen nga da nga ko bëgg, da nga koy def ci xaalis, nga nuyu ko mu bëgg la par force. Tey ji booy xool sëy yi bëri tey ji Sénégal, tey ji sëriñ ko takk mooy mystique, comprendre? Te sëy yooyu yëpp boo xoolee du lu dagan, dafa xaraam. Te ñu bëri dafa am lu ñu réere, dañ naan comme que diggante boo xamante ni sëy la, kon dagan na nga wut ci ay ñaan pour ñu déggoo. Déedéet, sëy dafa war naturel, da doon loo war a xamante ni tey jii comme amaan na Afrique nii lañ ko respecté wu, mais boo demee dëkk arabe yi tey jii, ñi nga xamante dañu xam dëgg-dëgg luy Alquran ak sunna, dañuy laaj ku góor ki ak ku jigéen ndax bëggante ngeen, ñu xool ndax ku jigéen ki tamit amul jëkkër, ñu xool ku góor ki ndax matalul ñeent. Mais charte yooyu doo ko fi gis tey jii. Nga gis ni tey jii am na ñoo xamante ni parfois dañuy ñëw ñaan si ko jigéen mu bañ, wala ñaan si parents yi ñu bañ, commencé dugg ci ay sëriñ, noot leen ñoom ñëpp ba ñu nangu. Am na góor ñoo xam ne dañu am ay alal tey jii nekk seen biir kër, parfois ñu gis seen jabar tamit di leen diriger ci lu bëri, ñu naan kii dafa ragal jabar ji, dafa ñàkk fayda, fekk xamul lu ñu koy def yëpp ñoo ko def ci biir lekk yi. Yaay bu waxee du ko faale, papa du waxee du ko faale, mooy li ñu naan summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Tëj nañ bët yi, tëj nañ nopp yi, kaste nañ xol bi, dootul gis, dootul dégg. Lu Fatima rek wax rek loolu lañ dégg. Am na façon njabar yoo xamante bu ñu la ko defee tamit dañuy kànnaar sa tànk yi, yow dootoo demati fenn. Am na façon yoo xamante ni dañuy jël benn bi yóbbu ko Tamba, beneen bi ñu jël ko yóbbu ko Fuuta. Léegi yooyu bu ñu ko defee, yow toujours yow da ngay làmbat rek, boo fi toogee tey suba nga jug demaat fee. Am na façon yoo xamante ni aussi parfois ci picc dañ koy def. Am yoo xamante ni parfois aussi dañ koy def ci biir yenn yi. Boo xoolee tey jii am na ay njabar yoo xam gars yi dañ koy jël di ko yóbbu ci ay armeel, mu doon ay danger yoo xamante ni tey jii nit ñaa ngi koy dund te comprendre nañ ko. Moo tax parfois fagaru dafa baax ci lu bëri. Aussi tamit boo xoolee tey jii lu gën a garaaw mooy parfois ci buntu kër yi wala ci bopp koñ yi, dangay gis parfois ñenn yi dañuy jël seen liggéey sotti ko ci biir diggu selebe yoon, nga ñëw jaar ci, fekk yow defoo yi tinoo, xam nga defaluñ ko sax pour yow, mais kooku da ko def pour teggee ko problème yi nga xam ne dafa nekk ci moom. Yow mi nga xamante ni sa yoon neew ci yow, nga ñëw dëggaat liggéey yooyu. Boo xoolee selebe yoon boo gis, di nga fi gis ay ndox, wala di nga fi gis ay genre nen, wala di nga fi gis ay genre guro wala ay puso. Buntu kër yi, mbedd yi bëri, parfois da nga fay jaar fekk ay ndox yu tooy, fekk ay danger kese ci nekk. Tey jii moo tax ku dul ànd ak njàpp, ku dul ànd ak azkar sabaax wal masa, doo musu booy buntu génn sa buntu kër, bépp musiba bu ñëw day dal sa kaw. Kon moytu parfois daf cee baax, moytu daf cee baax.
Moytu daf cee baax. Li nga wax sànq tamit ci wàllu sëy, wax nga ba ni sëy dafa war a naturel, bëggante comme dem liggéey nit mu takk la, loolu yëpp tamit xëy na ni nga ko waxee sëy bi du dagan. Waaye tam ca biir wax nga ni fagaru moo gën faju. Kon yaakaar naa sëy bi bu taxawee ba pare doon lu naturel, kon nit ki war na cee mën a jóg tamit fagaru. Comme xam nga jamono ji dafa doy waar, nit ñi sànnee nit ñi kortu liggéey ci lekk, ku mel ni ndaw si xam nga amagul jëkkër mu dal ko ci, mën noonu lañ ko ciy defee ci yenn ñi xam nit ñi dañoo doy waar, ba ci sëy yi dañ ko ciy dugal sax ngir tas. Yaay gis kuy liggéey nit pour mu tas wala bu mu am doom wala dara, kon war nga ci mën a ñaanlu ba loolu yëpp mën la cee bañ a fekk.
Waaw, fagaru bi c'est simple, Mooy lu jiitu avant tout nit képp koy dugg dugganteeg tey jii, avant may dugg ci Fatima, ñenn dañ naan parfois sëy daga na nit dem defal ñu defal listixaar patiti patata. Déedéet. Alxuraan lu muy jàngale ak sunna mooy nit ak loo munti di def, moo xam da ngay wut ndaamaar oto, moo xam da ngay wut fas, moo xam da ngay wut soxna, moo xam da ngay wut liggéey, ak loo munti di def, da ngay jàpp julli ñaar ràkk, nga ne: Yàlla, yaa xam, xaw ma, yaa mën, mënuma, yaa xam lu gën, xaw ma lu gën. Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa xam lu gën, Yàlla tànnal lu ci gën. Bu fekkee Fatima moo gën ci man, da ngay gis Yàlla day yombal diggante bi. Bu fekkee Fatima gënul ci man, Yàlla dina ma jox keneen ku gën Fatima. Fatima aussi, Yàlla jox ko keneen ku gën, keneen koo xamante ni moo gën ci moom daal. Boo xoolee tey jii, ñenn ñu bëri ñoo koy def di dem ci ay sëriñ, parfois ñu naan yii diggante bi baax, patati patata. Ñoom xamuñ dara lu baax ak lu bon. Boo xoolee ñoom, situation yi dund ak seen jabar moo gën a metti. Yàlla ñun ñëpp la fi nekk, nekk lu fi ma Sàmba wala ma Demba, mais ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga ko mën a teg ci dëgg, xam nga Yàlla barkeel ko, waaw.
Waaye li olof di wax rek, àdduna bi ku bëre ñu bëre daanu sa kaw, ku bërewul ñu bëre daanu sa kaw. Ngay jàpp, ngay julli, am na ci comme ni ñuy wax ne demoon nañ ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na ci lu ñu ko jàppee woon. Kon donc yaakaar naa ni nit ñi tamit am na côté boo xamante ne mën nañ faa bañ a rëccee tamit.
Waaw, gis nga loolu am na, mais Yàlla day wane ni doomu aadama matul, moom moo mat. Moo tax Yàlla buñ liggéey yenente ba mu jàpp ba pare, lan la ko Yàlla envoyé? Ixlaas ak Falak ak Naasi. Yàlla ne ko demal saraxe guro, ne ko demal saraxe ay xar wala yeneen. Te zaman boobu boo xoolee mu ëpp ay ndaamaar fuuf, boo xoolee mu ëpp tamit ay mala daal yoo xamante ni mënoon na ko génne sarax. Boo xoolee Yàlla Ixlaas ak Falak ak Naas la ko jox, te bu mu ko jëlee ba pare diwoo ko, ci ko Yàlla defal tawfeex. Beneen affaire bu ci topp tamit dafa am, mooy gis na nit ki boo jullee fajar ba pare nga def azkaaru sabaahu masa, boo ko mënul nga def Faatiha, ayatu kursi, Ixlaas ak Falak ak Naas, nga diw ko sa yaram, ci kàttanu Yàlla amul seytaan bu lay mën a dara, amul liggéey bu lay mën a dara. Ànd ak laab moo am solo, waaw.
Kon daal nañ dellu ci diine, dellu ci alquran, bàyyi lépp daal ci loxo Yàlla, def ko ni mu waree.
Waaw, sànq dama dégg nga ne ñaar yooyu dencante war nañ ku nekk jug ci sa diggante ak sa moroom balaa leen li ci jug.
Mooy ñaan seytaane bañ ci dugg daal.
Waaw, mooy comme ñaan boobu ma la wax, boo ko defee Yàlla moo leen koy garantil, Yàlla moo leen koy garantil boppam ba nga xamante bépp musiba wala bépp balaa du ci am. Te aussi tamit bëri na tamit ñoo xamante ne tey ji li tax seytaan di leen gën a jekku, boo xoolee sa doom yaa ngi koy defaree ci biir néegu sëy, mooy li jiitu duwaa yooyu, mooy ñaari rakka yi. Boo paree booy ànd ak sa soxna nga ànd ak laab ba pare na nga jàpp, booy nekk ak moom tamit na nga def duwaa bi, allahumma jannibni shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana, mooy duwaa boobu da nga ko war a def. Loolu day tax tey jii seytaan dootul amati benn kattan ci sa doom.
Waaye léegi Cheikh Djibril, comme jamono moom jamono jiñ toll dafa doy waar, nit ñi kenn xamul fu ñuy muccee, ma bàyyi la rek nga wax looy baaxee askan wi. Comme xam nga lekk moom, yow bu doon da ngay xam li ngay lekk lan la, yaakaar naa di nga ko mën a éviter, mais mën nga dem ki nga dëkkal jox la nga lekk, nga dem diw jox la nga. Léegi fan la nit ñi di mucc? Léegi yow lan nga war a def ba nga mën a muccal sa bopp ci loolu?
Waaw, mooy nit ki nekk lu jiit avant tout da nga war def sa yor sa devoir, mooy lan lépp tamit loo gis ci àdduna ndogal la, mais lu jiit avant tout lépp looy lekk wala lépp looy def nga jiital ci turu Yàlla, ci kàttan Yàlla. Loolu ak lu mu danger danger, Yàlla incha Allah dina ci def lu sedd daal. Xam nga yenn yi affaire du métti daal. Te lépp loo xamante ni tamit am na ci tamit parfois da nga cee war a faju noo war a fajoo, mais seytaan mënul faj seytaan, parce que Yàlla mooy naan shayatin ins wal jinn. Yow dafa am nit ñoo xamante ñoo jinnee benn lañ, mooy ñii di nga xamante dañuy liggéey ak shayatin yi, moo xam féticheur yi la, moo xam saaxir yu bon yi la, moo xam njabarkat yi la, ak ku ñu mënta nekk, ñooy mënuñoo faj nit pour mu wér complètement. Ay calmant lay doon, calmant yooyu période lay doon, mais toujours ñoo ngi koy dimbali ko ay sacrifice, rey ay béy, rey ay nag, wala ñoo ngi koy dimbali ko ci ay sarax, ay soow, xam nga sarax ay guro, ay genre mel ne loolu du faj dara. Alquran dafa naturel, alquran da doon loo xamante ni lépp lu mu fa munti fekk ak lu mu munti doon da koy faxas ba mu set wicc. Du loolu loo xamante ni da ngay dem un an mu dalaat wala genre mel noonu. Du fa xasee ba jógee nga comporté woo ni jullit war a comporté ci kàttanu Yàlla, xanaa di ndogal Yàlla, mais ci kàttanu Yàlla lépp lu fa mën a nekk tamit incha Allah day deñ. Aussi tamit di leen dénk di ànd ak njàpp ak laab. Aussi tamit lépp lu nit munti def ak loo munti doon, xam nga ak loolu munti dal tamit, jàppal sa ñaan rakk nga ñaan Yàlla li nga bëgg, Yàlla incha Allah dina la ko defal.
Kon daal ñoo ko déggandoo, xam naa ne lim fi wax ni yëpp kon mooy nañu delluwaat rek ci alxuraan, dellu ci suñu diine, dellu ci jàng, ndax yaakaar naa ne loolu mooy li ñu mën a muccal ba nga xamante ne yenn gàllankoor, yenn tolof tolof yi donc mën nañ ci mucc. Kon Cheikh Djibril, ma bàyyi la rek nga tàggatoo, xam naa ni fii la ñuy rek daal di koy yemale.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek soxna Fatima, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla defal tawféex, yàlla na Yàlla def ci xol yi imaan ak taqwa, mooy ragal Yàlla. Yàlla na Yàlla tamit boole xol yi tamit ñu doon benn, parce que boo xoolee léegi bañante bi dafa bëri, ku ci gën a soxor sa morom nga ni kii.
Di naan nit ñi nañ delluwaat seen xel ci Yàlla. Aussi tamit ñu bàyyi parfois di gis yenn yi di jalu daal. Ku nekk ci ñun ak lu la Yàlla mënti dénk ak lu mu mënti nekk, nangul ko ko daal. Amaan na yow sa bés dina ñëw mu ñëw daal, mais bu ko jéem a yàqal, bu ko jéem a defal dara daal, incha Allah. Di ñaan Yàlla képp ku ci am tolof tolof ak bu mu mënti doon, Yàlla defal la tawfeex, incha Allah, mu deñ.
Amin, am na solo niñ ko déggee rek. Xam naa ne waxtaan wi gàtt na, waaye li mu fi junj yëpp yaakaar naa ni am na solo. Boo leen ko déggee itamit dina am lu bëree bëri loo leen ci jëlee, muy rek ñu delluwaat ci Alxuraan, delluwaat ci jàng suñu diine, ndax mën nañoo muccal ci lu bëree bëri. Nag gis ngeen rek li fi jot a jaar, ki mu doon mocc Alxuraan bi, ni mu ko doon jàngee ak ni niñ naan jinne dafa am doole lool lool lool. Moom dégg ngeen ko, nee na jinne amul doole ci kanamu nit, rawatina ci kanamu Alxuraan. Ni mu ko moccee ba mu génn bay wax ak moom, ba mel ni sax moom jinne bee ko mujj ragal. Gis ngeen ko. Kon muy delloo lépp rek ci Yàlla, di delloo lépp tamit ci Alxuraan, di wax ne loolu rek moom moo fi dëgg, loolu rek tamit moom moo mën a saafara loo mën a gis. Kon ma di ko jaajëfal bu baax ci teew bi ak ci lu am solo li nga xamante ne rek moom lañ fi jëlee. Di leen wax ne rek li leen indiloon tey di nag suite bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di toftal daal ci liñ fi jotoon a indi, ngeen gisaat ko, ndax xam naa ni ñoom moom dinañu gis jànkonteen ak yu bëree bëri, te xam naa yeneen ak yeneen liggéey moom bëri na ak rab li muy ni muy jàppee nit bëri na, muy ni mu ko waxee def ko ci lekk wala ci leneen. Xam naa ni yeneen ak yeneen itamit dinañ ci duggaat, gën koo détaillé, xool askan wi itam mu am lu mu wax ak ñoom ba ñu mën koo ba mu mën leen jëriñ daal, am yu bëree bëri yoo xamante ne dinañ ko mën a moytu. Kon mbokk yi, amoon nañ mbégte lool jàkkaarloog yéen, présenté leen liñ fi indi tey. Di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje ci beneen jotaay. Jaa ngeen jëf.